Dal leen ak jàmm. Daanaka yéen ak ay nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr jàpp nañ ko, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Tribune, L'Info, Libération ba ci yeneen i yéenekaay. L'Observateur ne la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne. Weeru mai bi ñuy dugg du yomb benn yoon ci Ousmane Sonko. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne 8 fan ci weeru mai nara janloog Mame Mbaye Niang ca tribunal ci coowul diffamation. 16 ci weeru mai, moom leader bu Pastef mu nar a dellu ca kanamu chambre criminelle ngir mbirum viol mi ko Adji Sarr jiiñ. Moom Adji Sarr mi jiiñ viol Ousmane Sonko moo nekk ci xët u njëkku Les Échos. Adji Sarr ne biñ ko yëgalee ne jàpp nan datu procès bi, li mu njëkk a wax moo di alhamdulilah. Yéenekaay bi ne ndax Yàlla mbirum Sweet Beauté mi leer, ñu jàll ci leneen. Beneen yéenekaay bu ci wax nee na liy dëgg moo di Ousmane Sonko moo ngi ci guddi gu bët setagul. Ñaari procès ci weeru mai bi ñu dëgmal. Walf Quotidien ne ñetti dossier kay ñoo koy xaar moom leader bu Pastef, ba tax journal Front de Terre bi jàpp ne li koy xaar yombul. Source a ne weeru mai bi nar naa tar lool ci Ousmane Sonko ak bagante ca kanamu yoon. Tribune yéenekaay ne ku tëb dal ci xal dese na la weneen i tëbin, te ñaari xal ñoo ko séq moom Ousmane Sonko. L'As Quotidien ne waxtu yoon moo dal ci kaw maire bu Ziguinchor. Lii Quotidien ne mbir mi ko booleeg Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle lan koy àtte, 16 ci weeru mai lay doon. Bés bi la journée, 8 fan ci weeru mai itam moom Ousmane Sonko ci lay janlook Mame Mbaye Niang ci coowul diffamation. Yéenekaay bi ne mbirum Sweet Beauté moom boo moytuwul procès bi huis clos lay doon, maanaam ñaari wàll yi rekk ñoo koy fekke ak àttekat yeeg seeni avocat. Maître El Hadji Diouf ne lu ci mën di am daal, ab clientam di Adji Sarr bés bii rekk la doon xaar. Ousmane Sonko mi ñuy xaar ne accam mbir mi ay reetaan sax la ko def. Leader bu Pastef ne lii du lu bees, ndax nag saa yu jàppee nemmeeku tuur rekk waa nguur gi dootuñu am jàmm, ñoom ñëppay ànd di tëbaka dal, seen jàmm day jeex, ba tax faaw ñu jëm koo galgal. Le Quotidien moo tax ba nemmeeku tuur bu Ousmane Sonko ci weeru mai bi tribunal lay amee. Ousmane Sonko ne ba booba. L'Observateur ne booba fekk na waa sûreté urbaine teg loxo ndaw si doon financé gaa yi jëfandikoo cocktail molotov yi. Yeneen ñaari jigéen yuy am lan teg wàllu yoon. Libération yéenekaay mi nu ko xibaaroon moo xëyaate dinu xibaar la ca bees. Yéenekaay bi ne Sofia Gaye ak Marianne Sall doon wax ne ay docteur lan di faj di bindi ordonnance ba seeni mbir teere ji police, am na lu ca bees. Ñoom fausse docteur yu jigéen yi nangu nan ne rëyu fit képp leen dugaloon ci faj di bindi ordonnance ak joxe randi, waaye fenn lan ko jàngewul. Ñu jànge ci enquête yéenekaay ne juróom-ñeenti tirailleur Sénégal teere si nan démb ci réew mi. Jàmbaar yi itam ñu teeroo leen ni ni teeroo buur. Le Soleil national ne njiitu réew mi itam delloo leen njukkal ba noppi ne dina leen toppandi ci bépp fànn ba dun mer. Ñi mer ba futtukay ñoo di député yu fare ci coalition Yewwi Askan Wi. Journal L'Info ne li ko waral moo di bépp proposition de loi bu nu yóbbu woon ca pencum ndaw réew ma, député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar dañ ko gàntal. Li tax ba naataangooy Biram Souleye Diop ne waa Benno Bokk Yaakaar danoo bëgg a nërmeel Assemblée nationale. Palais de la République fa la njiitu réew mi di président Macky Sall woote waxtaan. Tribune yéene kaay ne PDS bu président Abdoulaye Wade nee nañ dinañ wuy ji. Les Échos ne waa PDS yemuñu foofu, ndax it dañoo teg seeni ponk. Le Soleil national ne Taxaw bu Khalifa Babacar Sall itam nee nañ dinañ wuy ji woote njiitu réew mi. Si du Quotidien ne bile woote mën naa tax ba ak dal am ci langue politique gi, waaye itam waxtaane lu aju ci élection présidentielle yu atum 2024 mu leer te jaar yoon. Yoonu jam ñaajo tey fa la waa Pikine ak Géejawaay di jël. Record yéene kaay ne li ko waral moo di derby bu banlieue, Géejawaay football club ak AS Pikine ñoo nar a laale ca stade président Abdoulaye Wade. Réew mi lu doy waar moo ngi fi xew. L'Observateur ne agresseurs yi léegi li nu xewal moo di toog ci wetu banque yi, bàyyi la ba nga dugg ci banque bi ba génn, ñu topp la, agressé la, jël ci yow li nga jële ca banque ba. Am kuy nettali waa journal Rue 15 angle Corniche bi ne binnee suba la korité dafa dugg ci ab banque retiré ab salaire am, agresseurs yi agressé ko ba noonu la ci toll.
CCP.
Bu baax Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gënoon na ci fës nag tiis bi nga xam ne moom la ñuy tas xibaar yeewoo tey ci samedi bi, ndax Mame Less Camara doon ku ñu ràññee ci wàllu tàggat tasum xibaar, waaye tamit jikko yu baax sàmm ko ba fu mu yem daal ñu xam ne loolu la moomee la dundee ba ne mu génne àdduna tey ci suba. Mame Less Camara di doyen ci wàllu presse sénégalaise, ci l'école yeeg ci rencontre, ñu xam ko bu baax a baax. Ci kanam incha Allah 9h dinañ ci ànd ak kii di Macoumba Beye, ñu gën a yaatal gën leen a xam ne kan moom Mame Less Camara incha Allah. Waaye naka noonu ci suñuy xibaar ci kanam dinañ leen waxaatam waxaat parcours am, jaar-jaaram. Abdourahmane Diallo di xibaar bu tiis, ñàkkul ne man awma chance am Mame Less Camara ci sama cursus scolaire, jàngaluma gaa waaye jàngal na ma, ndax toog naa ak moom ci ay séminaire, toog naa ak moom ci yu bëri yoo xam ne wax dëgg Yàlla. Ah, du ma ne ki mel ni moom amul, waaye jafe na de.
Man nag am naa chance. Moom moo njëkk a nekk sama directeur rajo. Ndax sama liggéey rajo Océan la commencé ci stage. Te jamono bi ma doon stage foofu, moom moo nekkoon directeur bi. Donc doonoon na kenn ki nga xam ni am na lu bari li nga xam ni jàng naa ko ci moom.
Xibaar bu triste la daal.
Li ci doy war nag mooy sax ñun ñu ñu tàggat ñun, daanaka bu ñu toog di wax ci moom da nga yéemu ci Yàlla. Maanaam Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Groupe Futurs Médias nag bàyyiwuñu kenn, la ko tàmbale Youssou Ndour ba ci vigile bi, ñu ngi koy jàllee ay mbokkam, di ko jàllee rawatina presse bu Sénégal. Tey moom xam naa ne moom presse bi moom gis nga statut yi doy na war lool ndeysaan, moo tax sëriñ da koy mat. La ci xibaar yi gën na cee fës, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naqar ak tiis la ñi nga xam ne ñooy tas xibaar yeewoo tey ci suba, ndax Mame Less Camara wuyu ji na boromam tey ca l'hôpital principal. Ngoram, pas-pasam ak xam-xamam kenn du ko naatable ci tasum xibaar ak sax yeneen yoo xam ne daanaka da ko yóbbaale ba ci biir bàmmeelam. Di ngeen ci ànd ak yéen incha Allah ci kanam laata xibaar di jeex. Juróom-ñeent tirailleurs di ay doomu sénégalais daanaka dañoo ñibbisi si seeni réew. Njiitu réew mi nag daal di leen élevé grade officier dans l'ordre national du Lion. Seen i njaboot ak seen i njëgënaay la ñu bëgg mooy ñibbisi nañu naam, waaye nañ leen gën a bàyyi xel ci wër-gi-yaram boobee, ñu fexe nag ba mu gën a ñoŋ. Parti démocratique sénégalais nee na naam dina wuyu ci ooteb dialogue bi nga xam ne président woote na ko, waaye nag dafa am loo xam ne da ko teg ci wàllu charte ci taabal gi, mooy daal nañu fexe ba ki ñu tànn ngir mu organiser élection 2024 mu doon koo xam ne ñëpp ay ànd ak moom. Ñaar pàcc xibaar yi, tàggataram ak Diagne la Junior, yéene kay ak Serigne Saliou Seck ci technique bi Kader Lo. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen àndal RFM. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naqar ak tiis la ñuy tas xibaar yeewoo tey ci suba. Mame Less Camara wuyu ji na boromam tey ca l'hôpital principal. Ngoram, pas-pasam ak xam-xamam amul kenn koo xam ne mus na ko naatable ci li nga xam ne moom la ne di tasum xibaar ak sax yeneen yoo xam ne da ci ànd ak ngoram ba ni muy génnee àddina. Nekkoon na sax ci mujjantel ga directeur bu rédaction bu TFM. Incha Allah 9h dinañ ko gën a yaatal ci ab édition spéciale. Dina fi yegg si ànd ak ñun Makumba Bey incha Allah. Ñu woyal di juróom-ñeent tirailleurs des doomu sénégalais yi nga xam ne nag dañ leen dalal ci aéroport international bu Blaise Diagne. Ñi ko nag amal di officiel yu l'armée, nekkoon nag ay anciens combattants ak seen i njaboot. Waaye nag seen njaboot nag ne naam am na ñu mbégte, waaye la ñu bëgg mooy nguur gi fexe ba plateau médical, maanaam ñu toppatoo leen ci seen wér-gu-yaram ni mu gën a ñoŋee. Ñu toll ci 41 tirailleur ñoo xam ne seen dëkk bokkul ak beneen, ñu demoon ca France, waaye 30 ci ñoom dañoo daal jël dogal ñibbi ci seeni réew ngir mën fa jeexale seeni dund. Reportage Mamadou Marba.
Ñi ngi taxaw ci buntu pavillon présidentiel. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu armée ak gi ñu dénk affaires étrangères taxaw ak njaboot gi di dalal tirailleurs yi nga xam ni ñi ngi soog a wàcc ci bus bi. Yoro Diaw kenn la ci ñoom, 95 ans la am.
France di ko Sénégal defal mënu ko fa yëpp. Wax naa ko premier président bi. Nee naa ko guerre 14. Alors nous, nous remercions la France, nous remercions enfin d'accomplir ces gestes-là. Vaut mieux tard que jamais. Nous avons perdu beaucoup de soldats en 14.
Jéeme moom dafa ñëw teertu baayam bokk ci tirailleurs yi. Bi mu ko séenee mu daw kott ko di ko dalal bu baax a baax.
Je suis très content. Oui, très content.
Ñu koy recevoir tey, muy ñëw toog suñu wet. Vraiment loolu kontante bu rëy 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 la. Ça va nous permettre vraiment ñu mën a waxtaan ci lu bëri.
Omar Diémé, 91 ans, war a ñibbi ba Casamance ndax fa la dëkk. Lekk gi moom foofu du am problème buñ sukkandikoo ci Sidi Diémé di rakkam, waaye bëgg kilifa yi gëstu leen ngir ñu mën a sàmm wér-gi-yaram mag ñi.
Dund bi foofu méttiwul, jën seerul noonu, am na jën, am na dex bu ndaw, donc légumes yi seerul. Ku nekk dafay am benn jardin bu ndaw buntu këram. Loolu la ñu gën a ñaan état Sénégal pour mun leen dimbali, parce que ñoom lu tax ñuy bëgg di dem France du baneex, du neexaay foofu, du leneen, mais xëy na foofu plateau médical bi dañ leen di jàppale, jox leen gëdd bu war.
Juróom-ñeenti tirailleur ñibbisi ba faw fii ci réew mi ci Sénégal. Luy toll ci 30 ñi ngi xaar seeni dossier, ñoom itam bëgg nañ ñibbisi diggante mai ak juin.
Ñibbisi nañu Sénégal, ñu dal leen élevé grand officier ordre national du Lion. Njiitu réew mi fa jaar Ndongo Dieng moom nag jot na la ñuy wax grand croix ordre national du Lion. Moom mi nag di président bu association ngir daal ñu gën a bàyyi xel gën di fàttaliku ñoom ñooy di ay tirailleurs. Moom it daal dinañ ko warmal Ca wala présidente association bu taxaw ngir ñu gën a warmal, gën a bàyyi xel ñoom ñooy di ay tirailleurs, moom it dañ ko daal di warmal, yóbbu ko ca grade de commandeur de l'Ordre national du Lion. Président Macky Sall nag ne daal dafa bëgg def loole ngir ñu daal di jëlee fi ab injustice. 8 waxtu teg na 5 simili fii ci rajo bi ngeen tamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañu àddu ci politique. Parti démocratique sénégalais tontu na ne naam dina ñëw wuyu ji dialogue bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko di ay waxtaan. PDS nag ne li nga xam ne nag moom la président wax ci waxtaan, dañ cee ànd. Bokk na ci nag ñu gën a saytuwaat, xoolaat procès bu Karim Wade. Waaye nag Parti démocratique sénégalais li mu bëgg mooy bu ñu tànn kenn koo xam moom mooy daal di jiite élection 2024, mu doon koo xam ne ñëpp ay ànd ak moom. Ndongo kaa ci ay leeral.
Waa Parti démocratique sénégalais ni rafetlu nañu dialogue politique bi président de la République daal dee woote. Moo tax waa PDS ni lenn ci poñ yi nu war a waxtaane te Macky Sall daal di koy junju, ñoom nag daal dinañ ciy d'accord. Mu bokk ci yooyu le poñ lu ci demee ni ki parrainage bi, amnistie Khalifa Sall ak tamit lu aju ci révision procès kii di Karim Wade. Waa Parti démocratique sénégalais ni lii moo tax nag ñu jàpp ni dialogue bi Macky Sall daal dee woote doon na lu sincère te dëggu ci moom, ba tax nag ñu war cee mën a bokk. Ndax ñoom waa PDS gis nañ ne kat diiru 12 at mi ngi nii guléet Macky Sall di wax ci lépp lu aju nag ci delloowaat kii di Karim Wade àq ak yelleefam ngir jubbantiwaat lii ñu ko daal dee teg te mu aju nag ci jaay doole kese. Te donte ni sax lu nu mel la waa Comité des droits de l'homme des Nations unies nag mës di sàkku ci seen décision bu 24 octobre 2018. Bu nu sukkandikoo ci waa Parti démocratique sénégalais, ñoom waa PDS ni dialogue politique bi nag mënee suta ñàkk bu nu bëggee dem ci ay élection présidentielle yoo xamante ni ku bëgg a bokk da ngay bokk te lépp day leer, te dafay tax sax nag ba dënduy tàng yi ñu nemmeeku nag ci espace politique bi dal daal di ciy dellusiwaat. Waaye terewul waa Parti démocratique sénégalais, donte ni nee nañu daañu bokk nag ci bile dialogue, ñu daal dee teg nag seeni condition, ndax bëgg nañu yile poñ ñu daal di koy dolli nag ci ordre du jour bu dialogue bi lee, te mu aju ñu daal di amalaat audition contradictoire bu fichier électoral bi, daal di yokk tamit lii di délai bi ñu jagleel révision exceptionnelle yu liste électorale yi, boole kook tamit lu aju ci organisation élection présidentielle bu 2024 ñu daal di koy dénk personnalité boo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ciy bokk déggoo. Parti démocratique sénégalais ni seen xel nag dal na, ndax bi la dialogue gëm nañ ni mën naa tax ba Sénégal daal dee dem nag ci élection présidentielle yoo xamante ni ñëppay bokk, boole kook résultat du am nag luñ ciy sikk sàkka, ngir Sénégal ñu gën koo ràññeewaat, joxaat ko gëddaam ci àdduna bi yëpp ci wetu réew yi gën a mag ci wàlluk démocratie.
Ndongo Ka, 4 weer gannaaw ba blocage amee foofu ci Assemblée nationale, député Yewwi Askan Wi nag daal di yëglu. Ñu daal jàpp ne lépp luy proposition de loi ak li ñu doon laaj ca commission parlementaire te opposition proposé ko, dañ ko daal di rejeté, maanaam dañ ko jël teganale. Député yu Benn Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko daal di amal. La ñu gis di nag membre yu bureau yu Assemblée nationale ni ki démb la woon ci ajuma ji, bokk nag ci lu ñu daal di jël teganale li nga xam ne moom la Aminata Touré proposé, lu ci mel ni njiit réew mi daal bañ ji tabb ñi nga xam ñoom ñooy ay way këram ci yenn responsabilité yoo xam ne dafa am solo ci mu réew. Waaye tamit ñu daal di criminaliser lépp luy homosexualité. Ñu tamit wax leen loo xam mu jëm ci ñu daal di jëmmal samp ab cour ngir fexe daal ba képp koo xam ne daal dañ laa joxari baaraamu tuuma ci Cour des comptes ci fonds foot Covid 19, yoon topp la. Abdourahmane Diallo.
Tey jii ak luy guleet ci football local bi, ñu tijjil leen bunti stade Maître Abdoulaye Wade, ñu fas yéene fa amal ab jongante. Nu ni waa Guédiawaye Football Club noo fa dalal ñii di waa Pikine. Gi jongante bokk ci 19e bi journée. Lii moo tax ba waa Guédiawaye ni kon du lenn lu ñoo bàyyi ngir kon mën a mobiliser ba stade ba doon stade bu xumb te bëri couleur loolu. Yaya Ndiaye mooy président supporter yi Guédiawaye Football Club yi. Lii la wax ni nii la ñu fas yéene jongante bi dugg ca tey ji ngir nag l'histoire jàpp ko.
Lii nga xamante ni stade bu bees ñu dalal ko te ay Sadio Mané di fa jouer, ñu ne suba incha Allah club bu Guédiawaye bi ak club Pikine ñooy ànd dem jouer ji foofu. Loolu defe naa ne sag bu mag a mag a mag la. Sag boobu nag ay la yéwén ñi nga xamante ne ñooy supporters yi, ñoom ñoo war a wane ne ñoom yelloon nañ sag boobu. Ci loolu d'abord li ñu woo nit ñi mooy ci jàmm, ci dal, ñu xam ne fête la, fête boo xamante ne ku nekk da nga war a bàkk sa réew, bàkk sa koñ wala sa couleuru dëkk. Gi Pikine xam nañu dinañ indi ay couleur vert, rouge dina fa bari. Guédiawaye aussi kenn demuñu des, dinañ indi bleu, jaune mu fees dell. Incha Allah suba ñu jox rendez-vous ñëpp ci parking stade Amadou Barry, 10 heures ñu daje fa. Incha Allah kaar yi dina doy, ñu jël nit ñi yóbbu leen incha Allah stade Diamniadio ci jàmm. Diggante Guédiawaye ba keroog ñu dugg Diamniadio, Sénégal yëpp dina yëg ne Guédiawaye mi ngi ñëw te football moo leen indi, foo moo leen indi ak ree. Pikine suñu dëkkandoo la te defe naa ne lii nga xamante ne tey jii te incha Allah dinañ woon àdduna bi ne ñun Mérité nañu ubbi stade boobu mu nekk yoon boo xamante ne leneen lu xewaat ci football local bi ñu jël ko yóbbu ko foofu, parce que football local bii xam nañu CHAN bi ñu jël, joueurs yi dëkkuñ fenn, fii ci Sénégal lañ nekk, dem ci Algérie fa la jël coupe bi muy raaya bu rëy. Kon ñooñu tey mérité nañ stade boo xamante ne ñoom Sadio Mané ñu ngi fay jouer, ñoom ñu mën fa jouer. Di wax ne itam fête bi du yemul ci Guédiawaye ak Pikine, feetu Ndakaaru la, feetu footballu Sénégal la.
Gannaaw waa Géejawaay itam, waa Pikine ñoom nee nañ daal joxante nañu kon daje ci bëccëg bi bu 10 waxtu jotee ca stade Alassane Djigo bu nekk ca Pikine. Famara Soli mooy seen secrétaire général, dikkaat ak ñun ci naka lañ fas yéene defee ba stade ba mucc ayib lool te rafet.
Ñu ngi si wàccaay bu baax parce que lii lu ñuy joŋante bu ñuy def suba li honneur la, parce que pour la première fois ñu ubbi stade bu toll ni dayoo Maître Abdoulaye Wade, stade bi ñu ubbil ko football local. Donc loolu pour man défi la boo xam ne waxuma la AS Pikine ak GFC, mais tout le football local yi ko war a relever. Moo tax ñun suñu côté ñu ngi waajal bu baax a baax a baax, supporters yi ñu ngi waajal pour de la grande mobilisation pour que ñu dem football ko ci fair play, ci sportivité. Vraiment, tout le monde s'est mobilisé pour que demain, incha Allah, que la fête soit belle.
Ndax da ngeen am plan pour mën a dajale seen i supporters? Fu ngeen la ñuy dajale ak naka la dem bi ak dikk bi di demee?
Waaw, le focus sera au stade Alassane Djigo à partir de 10 heures le matin. Donc des bus seront sur place. On va aussi donner des billets pour des supporters en fonction de disponibilité bu ñuy am. Donc il y a des zones aussi yi nga xam ne dañoo éloigné, yu mel ne ay Kër Massar, ay Yëmbal, am na ñu ñuy woo foofu, supporters yi nekk foofu. Ñooñu tamit dañ leen assumé jox leen ay bus pour ñu mën a ñëw. Donc vraiment côté boobu moom, pour l'instant nous avons planifié 50 bus yi nga xam ne war nañ jógee stade Alassane Djigo. Maintenant, en fonction affluence ak demande nit ñi tamit, dina gën a yokk, incha Allah.
Wàllu football bi, équipe bi naka la préparé match bi?
Waaye équipe bi dans la sérénité, ah, comme un match de championnat normal. Mais tamit dañoo dem def benn retraite bu ndaw Tubaab Jalaaw pour ñu génn ci atmosphère pression bi, donc pour mën a vraiment concentrer ci match bi. Donc actuellement équipe bi ngi Tubaab Jalaaw, fa la ñuy jógee, incha Allah, rejoindre stade Abdoulaye Wade.
Jërëjëf. Kon boobu la jongante nag tey ji ci ngoon lay doon foofee ci stade Abdoulaye Wade, mu nar a doon feetu football local. Li des si championnat Sénégal bi ci 19e bi journée des ko tëgg dimanche. Jaraaf moo ca laale ak ki jiitu di Jàmbaar. Génération Foot moo topp ci moom, ma nga jëm Diourbel, dafa laale ak waa Sonacos. Teungueth FC dafa fas yéene kon jéem a sàkkub ndam ca terrain ba ca Ngalandou Diouf digganteem ak waa Dakar Sacré-Cœur. Linguère ma nga ca Ziguinchor, fas yéene fa daje ak waa Casa Sports. Douane dalal waa Snaps Excellence ñi nekk ci Mbabu Daara bi. Gorée daal di kon jongante ak waa Stade de Mbour. Ci classement bi nag, Jàmbaar, Génération Foot ak Guédiawaye Football Club ñooy équipe yi nekk ci kaw. Si wàllu Ligue 2 bi itam danañu amal ay programme. Benn jongante képp la ñuy tëgg ci ASER ji, mu bokk si 19e bi journée championnat. Nu nuy Walidaan moo ca laaleeg waa Amitié FC. La ca des nag des ko tëgg dimanche. Port Kër Massar dinañu joué, Asalem laale ak waa Thiès FC, Jamono Fatick dalal Oslo, Duc laale ak Demba Diop. Nu jàpp itam si footballu bitim réew bi ni Coupe d'Afrique bi ci wàllub tout tànk yi am 17 at mbaa lu ko yées dina na door ci ASER ji.